Ndeysaan, 20 h 42 minutes fii ci arène nationale, arbitre bi sifflé na. 20 h 42 minutes 15 secondes. Zoss Ada Fass, dimanche 10 octobre 2023 fii ci arène nationale. Première journée de Jambar Production, troisième journée de la saison 2023 2024. Ada Fass Zoss. Zoss jóge ci défaite moom ak Alioune Seye 2. Ada Fass jóge ci défaite moom ak Zarko. Lépp fii la woon ci arène nationale. L'expérience face à la jeunesse. Zoss Ada Fass, 45 secondes. Lewoto, 49 secondes Lewoto. Ñu ngi jegante, ñu ngi jegante. Ada Fass a ngi jegante. Dagg na Lewoto bi Ada Fass. Ada Fass dagg na Lewoto bi. Ada Fass dagg na Lewoto bi. Ada Fass pied droit. Zoss pied droit. Ada Fass a gën a sigi. Door na ko. Door na ko. Zoss, ni nga écarté sa tànk yi baaxul. Zoss, ni nga écarté baaxul. Zoss, ni nga écarté baaxul. Jàppante nañu. Jàppante nañu. Jàppante nañu. Luy xew? Luy xew? Luy xew? Jàppante nañu. Luy xew? Luy xew? Luy xew? Bëre xale wala expérience? Bëre xale wala expérience? Attention, attention.